Yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Farba Ngom mi demaat ca pôle judiciaire financier tey, Ousmane Sonko mi war a daje ak les forces vives de la nation tey, ak Thierno Alassane Sall mi ñu delloowaat ab proposition de loi am démb. Ci ñetti ponk yi ci la yéene kay xëy di bàggante. L'Observateur nañu tey ci alxames yi ca la ñuy tàmbali ca pôle judiciaire financier audition yi jëm ci leeral coowal blanchiment d'argent bu 125 milliards gi ñu wax ci réew mi. Farba Ngom mi ngi ciy tudd. Yéene kay bi nee nañu tey lay wuy ji, Tahirou Sarr di wuy ji suba. Tribune di laaj ci xëtam mu njëkk ndax li Ousmane Sonko bëgg mu di sànk Farba Ngom, est-ce que yoon dana ko ca topp? Journal bi mi ngi ragal it ñu gis fitna tey ci buntu pôle judiciaire financier. Les Échos nañu en tout cas ñoo ngi fay séntu mobilisation bu rëy, ndax moom Farba Ngom ay soppeem ak ñi mu bokkal parti di waa APR waaj nañu ba jekk. Force de défense et de sécurité yi, Les Échos nee nañu ñoom it waaj nañu ba jekk, wut renfort teg ngir bañ benn débordement am ci buntu pôle judiciaire financier. Farba Ngom mi ñu convoqué tey ji, source ne nañu ay mbiram ci ñaar la mën a mujj. Benn mooy ñu déglu ko, bàyyi ko mu dellu ngomeen ca waa këram ya waajal koor gi, wala yoon déglu ko, téye ko mandat dépôt ko, mu dem umee ji kooram ca kaso ba. Vox Populi bind ne alxames tey ji du bés bu ndaw ci Farba Ngom. Ak lu mën di xew, lii Quotidien gis na ne moom Farba Ngom lu mu mën di nekk du ca wéet, ndax ñoo ngi dégg ak di gis ay soutien yu bari jëm ci moom meerub Agnam bi. Direct News nañu ci xëtamu njëkk alxames tey ji mooy genn ak alxames ñaari face à face, ne Farba Ngom ma nga jëm ci kanamu juge bi, premier ministre Ousmane Sonko war a jano ak front social bi. Réew mi jax-jaxee fu nekk, ku nekk di ñaxtu, ku nekk xultu, ku nekk di njàmbat. Loolee la Ousmane Sonko di seet nu mu leen dalale. Mu des nag léegi ñu xam lan moo war a doon taxawaayu syndicat yi mu war a dajal tey ji, nga xam ne ñu bari ci ñoom ñoo ngi cib grève. Ku ca grèvewul, déposé nga sa préavis de grève ba noppi ngir soobu cib grève. Ndaje mi Ousmane Sonko war a séq tey ji ak syndicat yi, L'Observateur ni mu ko gisee mooy test bu mag ci moom premier ministre Ousmane Sonko. Point Actu mel ne ku naan ñu du yomb lijjanti te du neex a régler, ndax gouvernement bi ak syndicat yi bari na ay ponk yu jubawul, bari na fu ñu déggoowul. Rax ci dooli dégg nañu keroog premier ministre Ousmane Sonko mu ne li gars yi di sàkk, bu dee lu ñu mën la dinañu ko def, waaye bu dee lu ñu mënul duñu ko diggee. Ñu déggee ci xët mu njëkk journal Le Témoin mu ñuy xamal ne ñi gën a lott ci réew mi jamono ji liggéeykatu BTP yi ci la ñu bokk, mu di bâtiment travaux publics. Secteur BTP bi ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu ñi cay liggéey te ñàkk seen liggéey toll nañu ci 4000 doomi aadama, 4000 licenciés. Ñu bari ci ñoom nag ñoo ngi yaakaar ay pexe tukkee ci ndaje mi premier ministre woote tey. Démb ci la Assemblée nationale delloo député Thierno Alassane Sall proposition de loi bi mu leen joxoon doon ca sàkku ñu jële ci réew mi loi d'amnistie bi. Journal lay fo nañu bureau Assemblée nationale nee nañ ko loi bi mënut a jàll ndax dafay laaj ay dépenses yoo xam ne budget Assemblée nationale attanu ko. Thierno Alassane Sall ni ñu ci yéenekaay bi xanaa loolee mooy waxi dof. Sud Quotidien nañu majorité ba ci Assemblée nationale nee nañu député Thierno Alassane Sall du fi. Bureau Assemblée nationale bi rejeté nañu proposition de loi ba. Proposition de loi bi bureau Assemblée nationale validé, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne mooy bu député Amadou Ba bu Pastef mi doon sàkku ab abrogation partielle ci loi d'amnistie bi, maanaam ñu bañ fee jëlee loi bi te am luñ ca dindi. Le Quotidien nañu waa Pastef tëgg nañu wëndeel Thierno Alassane Sall, rejeté nañu ab proposition de loi am validé bu député Amadou Ba numéro 2 bi wax waxi abrogation partielle. Moom borom loi bi di Thierno Alassane Sall mi ngi jox ci xët mu njëkk Le Quotidien ne li am ba des mooy régime bu Pastef bi ñoo bëggut a jëlee loi d'amnistie ci réew mi. Lii Quotidien mel ne ku naan ko boo ko waatee doo lakk. Journal bi mi ngi ñuy wax ne li ñu fi diggoon ñoom waa Pastef mu di jëlee ci réew mi loi d'amnistie bi, loolee ay naxee mbaay la, c'était du bluff. Kawtef alkaatu yi diggi Libération mi ngi ñuy wax ne jàpp nañu benn douanier bu doon jaay yamba. Ubbil yéenekaay bi, waa ji Habib Samba la tudd, ne woon agent douane ca Kaolack. Douane Kaolack ya ñu doon jàpp doon ko sisir fañ leen doon denc, moom waa ji moo ko doon garder. Dafa dem ca yamba ja ñu sisiroon, am lum ca tibb, jox ko benn trafiquant ngir mu jaayal ko ko. Yéenekaay bi nañu élément yu GRI yi ak yu digg yi ñoo ko nax, commandé ko 10 kilo yamba ak juróom, douanier bi def ko ci oto yóbbu leen ko ca Mbuur. Fa lañ nekkoon niib jàpp moom akub complice am bi ko doon pistel.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jeen. Ñu dal di ko door rek basketball ak quart de finale Coupe Saint-Michel, ñu dal di ko jagleel góor ñi. Niki démb lañ ko doon amal jogante yi. Jàppale nag ñii di waa AS Douanes, ñoom dañoo dal di am ndam seen digg ak ñii di waa ZAC bu Mbao 88 à 47. Duc dal di gagné Renaissance sportive bu Yoff 79 à 46. AS Ville de Dakar moom itam mujj naa am ndam ci diggam ak ña nga xamante ne ñoo di waa Jeanne d'Arc bu Dakar 61 à 54. AS Ville de Dakar gu sax moom mooy teewal Sénégal ci BAL bi nga xamante ne nañ ko daal di amal lu yàggul lool fii nii ci Ndakaaru. Moom moo di équipe championne en titre ba tax na fi mu toll nii sax ñoom ña ngay renforcer équipe bi. Am na ñett ñi nga xamante ne daal dañoo ñëw ngir jàppale leen ci yoon googule, moo di Harouna Amadou di doomu Niger, William Kiaperi di doomu États-Unis ak itam kii di Ater James Majok moom mi nga xam te ne doomu Soudan du Sud la. Ñoom nag ñi ngay xaarale si ñoom ñu daal di ñëw kon bokk jàppale AS Ville de Dakar ci yoon googule. Kii di seen njiit nag di Yatma Diaw am na ay kàddu yi nga xam te ne jot na kaa yëkkati, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Boo gisee ñu def recrutement joueurs yi nga xam ne ay joueurs expérience lañ, yoo xam ne xam nañ compétition bi te ñu ci bari joué nañ baal bi at yu bari.
Donc je pense que Majok sax mus na gagné champion tournoi bi. Donc on s'est focalisé sur leurs expériences pour ñu dimbali groupe bi nga xam ne mooy base bi, mooy joueurs yi local yi fi nekk, donc indi seen expérience pour ñu mën a atteindre objectif bi. Donc at yi weesu yëpp, Douane représenté na dignement Sénégal. Am na at boo xam ne sax dem na ba jouer final. Donc ñun dañoo jàng ci seen expérience pour xool nan la ñu mën a def pour dem au-delà. Dem au-delà nag mooy jéem a remporter le trophée. Xam naa ne nag du yomb, objectif la, mais je pense que ñu ngi teg ce qu'il faut donc pour atteindre cet objectif. Donc ñu ngi ñaan Sénégalais yëpp ñu jàppale ASC Ville de Dakar, nekk derrière l'équipe pour que quand même ñu représente dignement le Sénégal. Et jox foog naa ne heure bi jot na nekk quand même pour que au moins benn club sénégalais war a mën a remporter ce tournoi. Donc ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñëw derrière l'ASC Ville de Dakar pour ñu atteindre cet objectif.
Footballu biti réew, Coupe de France, ni ki démb lañ doon amal li nga xam ne daal moo di quart de finale bi. Li équipe bi di Brest, Dunkerque di club Ligue 2 moo ko daal di éliminé 3-2. Paris Saint-Germain moom dafa daal di daan benn équipe nationale 2 7-0. Ci lu jëm nag ci lii di championnat bu Angleterre, ni ki démb ñu ngi doon amal seen 27e journée. Tey jii sax lañ ko fas yéene jeexal. Nottingham Forest moom dafa daal di match nul ak ñi di waa Arsenal, 0 but partout. Ñoom ñaar ndax ñoom ñoo féete si ñaareel ak ñetteelu place bi. Ki nga xam te ne moom moo féetee ci bopp classement bi di Liverpool, moom démb nag dafa daal di am ndam ci digganteem ak Newcastle 2-0. Mohamed Salah jot a dugal, waaye jot naa joxe li nga xam te ne moo di passe décisive. Ci xayma nag, fi mu toll nii 11 poñ moo daal di dox ci diggante Liverpool mi féetee ci bopp classement bi ak Arsenal di deuxième. Niki démb, Brentford ak Everton dañoo daal di match nul, un but partout. Idrissa Gana Gueye ca Everton moo la daal di nekk, jot naa football gi la jongante. Tottenham ak Pape Matar Sarr mi dugg ci seconde période bi, ñoom dañoo mujj ñàkk si jongante ko doon dox démb itam seen digg ak ñi di waa Manchester City 0-1. Bitu Manchester City nag, ki ko dugal moo di Erling Haaland. Manchester United moom daal di joué daanaka seconde période bi yëpp en infériorité numérique, waaye mujj naa am ndam, daal di gagné équipe bi nga xamante ne moo di Ipswich Town 3 buts à 2. Ci lu jëm nag ci lii di Coupe d'Espagne, lii di demi-finale aller, démb la ñu ko doon amal. Ñii di waa Real Sociedad dañoo ñàkk seen digg ak ñii di waa Real Madrid 0-1. Ki nga xam ne moo di Kylian Mbappé sax jot football. Ci lu jëm ci quart de finale Coupe d'Italie tamit, démb Juventus de Turin moom dañu ko daal di éliminé. Empoli moo ko daal di daan gannaaw tir au but 3-1 ci temps réglementaire bi. Ñaari équipe yi dañoo defoon kon bokk match nul, un but partout. Coupe d'Allemagne aussi, ñu ngi woon seen quart de finale. Jàppale ni démb Leipzig dafa daal di éliminer équipe bi di Wolfsburg, score bi nag 1-0. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf.